Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Nga fàttaliwaat ñu li nga xam ne si mooy yillay daayira Asxaabu Jannat, ci kañ la sosu woon ba tey ju agsi bi.
Jërëjëf sëñ Mourtada ci laaj bu am solo bi nga laaj. Daayira Asxaabul Jannati ngay laaj kañ la sosu woon. Mi ngi sosu woon atum 1990 ci xilaaf ak Cheikh Salih. Bi mu nekkee xalifa général des mourides ba am 3 weer ci la daayira bi sosu woon, mooy bi nga xam ne mooy setal jumaa ji. Asxaabul Jannati bii setal jumaay Tuuba moom année boobu la sosoon. Sëriñ bi it fekk bàyyi sëriñ Bousso mi nga xam ne moo ko sosoon, moo doonoon sunu waajur, yàlla ko sunu borom dolli yërmande ak i ngërëm. Moom la ko sëriñ Saalix waxoon, joxoon ko ci ndigal ne ko da ngeen ci am ngërëmal sëriñ Tuubaa, te bu ëllëgee maa leen koy seeral ci kanamu sëriñ bi. Booba it limum nit ñi néewoon na lool, ndax boo ko dee xool 10 nit sax àggu fa woon, waaye teewul rek pas-pas booba mu téye ko mu dëgër a dëgër. Xam na rek liggéey sëriñ bi moom ku ci nekk ak pas-pas rek xalaa kulli xaal da nga ci am ay wéetal yu dul jeex. Ci noonu nag la sëriñ bi wéyee ak liggéey bi di jànkoonteeg loo xam ne day nuru ay coono, fekk lépp moom ay mbégte la koy def ci at yu bari. Ilaa yawmina hada gis ngeen mbooloo mi kaar kaar, ndax boo ko dee wàññi fi ne àgg na foo xam ne kawe na njort lépp ci ak farloom la moom Baye Sëriñ moomu nga xam ne moom la ko sëriñ Saalix joxoon. Gannaaw Baye Sëriñ itam mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ne ñoo fi wutu Cheikh Salih ak Cheikh Mouhamadul Amin, noonu la yeesalaate woon liggéey bi ci ndigalam. Ak Cheikh Mouhamadul Amin yeesalaat ko confirmé li nga xam ne moom la Cheikh Salih waxoon. Ak Cheikh Sidil Muxtaar noonu ba ci nekkuk ak Cheikh Sidil Muxtaar sax ci la dëkkaale jeg boroomam Sëriñ Babacar Bousso mi nga xam ne nag moo toogee ab jotaayam, yal na ko sunu borom dollee yàgg, dolli ko fa yàggal te wéral ko, ànd ak njaboot gi ak lenn ci taalibe yi dem ci ak Cheikh Sidil Muxtaar, moom itam mu yeesalaat ndigal li, waxaat ci ay kàddu moom itam na ko bàyyam ba defe woon ak magam ja ba ku tedd gi nga xam ne moom la fi sunu borom teg, ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, muy ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Moom itam bi sëriñ Babacar demee ci moom noonu la ko yeesalaate ndigal li, jox ko ko, xamal ko ne ko daal fii ngeen ma féete ci jumaa ji rëy na lool ci man, te maa ngi ñaan yàlla sunu borom séddal leen ab cër bu rëy rëy ba ngeen doyal mu door maa sédd. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na loolu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax na ko ci Ashabul Jannati bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu seetal jumaa ji. Sëñ Mourtada.
Maanaam ci jumaa ji bu ñuy bale.
Jërëjëf sëñ Mourtada, jumaa ji nag buñ fi xasee dugg moom amul fenn foo xam ne danañ ko bàyyi te duñ ko setal, ndax bitti gi nii nga fi gis soxna yi, biir gi noonu la fi góor ñi nekk, te biir gi itam dafa am ay kuréel yoo xam ne nii ay wala ay équipe yoo xam ne kenn ku nekk boo xëysee xam nga fa ngay dal. Am na ñoo xam ne fi féete wàllu mi'raab bi ñoo fay nekk, am ñoo xam ne aspirateur yi ñoom ñoo ko yor, am ñoo xam ne souffleur yi ci kaw ñoom ñoo ko yor, lu ñu war a souffler ci kaw, am ñoo xam ne nii li wër yokk yi ci biir, am na ñoo xam ne biti gi nii comme ni ngay gisee ñu soxna yi, am ñoo xam ne nii kër doomi Seexul Xadim yi saa bu ñu xëyee fa la ñuy jafal, ndax foofu la seenub liggéey nekk.
Waajukaay ya fa nekk dañ koy waajal, setal ko ba mu set, ba nga xam ne kum neex dugg fa waaj, boo noppee nga ñëwaat ci biir jumaa ji, boo dee julli julli. Loolu foofu it am na kër Seexul Xadim gi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di dalal gan ñi itam. Am nañ mbooloo moo xam ne ala kulli xaal fa la ñu nekk toujours ñoom di ko setal, nga xam ne balay ku baax ki xëy si dana fekk ñoom ñu setal ko ba noppi, ba defal ko ba mu mer noo xam ne dana muccee, ba nga xam ne gan ñi ñëw, ku ñëw kenn ku nekk fu la neex da nga ko mën a waaje. Kon jumaa ji li ko wër daal, kër doomi Cheikhul Khadim amul genn kër goo xam ne nii, xataa ba ci kër yi nga xam ne nii sët la sax ta laal ci pénc mi, dañ koy setalaale ngir ña fay dugg di waaj. Kon daal amul fenn fu ñu bàyyi ci biir gi ak bitti gi ak li wër jumaa ji kër doomi sëriñ bi. Ba ci am na si foo xam ne nii sax lu fa mën a nekk rek dañ naan nañ xaar ba alxames ba asxaabul jannati ñëw wala yeneen bis yi asxaabul jannati ñëw, ndax xam nañ ne bu ñu fa ñëwee lépp lu fa nekk ci lu aajowoo setal danañ ko setal ba la ñu fay jógee, lépp lu aajowoo raxas danañ ko def noonu, lu aajowoo bale wala noonu danañ ko def. Kon daal amul fenn foo xam ne day asxaabul jannati Sëñ Murtada dana ko bàyyi ci biir jumaa ji. Ba ci sax soxna yi kenn ku ci nekk bu ñëwee fajar gi, ndax am na ñoo xam ne mën naa ne fajar gi fi la ñuy jullee fajar, ñoo xam ne buñ sëlmalee rek cuuy lay ñëw, waaye bu ñëwee kenn ku nekk xam nga fa ngay nekk, fa sab liggéey nekk, nga xam ne lu mu fa naaje naaje bu fa nekkoon ba jant di ko bëgg a sooy ab liggéeyam bu àggul moom du fa jógee. Dégg nga ña la ca tegu itam mooy bu sëriñ bi joxee ndigal lu mel ne ndigal yi ñu faral di joxe ci jumaa ji it, muy wàllu jàng alquran wala dara, dana tolloog ne daaira bi saa bu noppee ñoom ñooy toppaat, donte tombuwul rek bisu alxames sax wala bisu alxames la, waaye liggéey nañ ba noppi ni, waaye teewul bu noppee danañ ko seetalaat ba nga xam ne kum neex bu la fi àjjuma fekkee fu la neex lal si jaare. Ndax Seex Saaliw ba mu koy jox Baay Sëriñ waxoon na ko loolu, dee leen ko def bisu alxames day xam naa ku ko mënoo def ngir waajalee ko aljuma ji. Moo waral kon daayira Ashaabul Jannati fu mu fi jaar boo noppee rek fu la neex loo mën a sol mën nga faatu sa incha allah dara du sa taas si Murtada. Jërëjëf. Jumtukaay yi de sëñ Murtada mel na ne kiimaanu sëriñ bi daf see feeñ, ndax li mbooloo mi sakkan sakkan kaar kaar teewut jumtukaay yi ñoo leen jiitoogul, te amut fenn foo xam ne mas nañ faa taxaw di laaj loo xam ne nii dañ koy dimbali ko ci. Ndax sëriñ bi ba ko sëriñ Saliou joxee liggéey bi daf ne woon liggéeyu jumaay sëriñ Tuubaa ji dafa si yéene mu ma cee wane sama télé. Moo waraloon kon musu see am kenn koo xam ne mën ngaa taxaw ne sëriñ bi mas na la cee laaj dara wala dara, ba ci xataa ba ci gannaawam sax amul lenn luñ mas a taxaw laaj ko kenn. Waaye nag nit ñi ñooy gis liggéey bi, ñu nekk ci biir réew mi, bitim réew ak ñi nekk ci biir dëkk bi gis liggéey bi xam ne fii kat fii mën a liggéeyale Sëriñ Tuubaa la, ñu jaayante andi seeni matériel, wala bu ñu rombee laajte ba xam lan lañ gën a soxla, benn ñu jokkoo ak man wala ñu jokkoo ak sëñ Basiiru, buñ leen waxee lañ gën a soxla ñoom ñu dem jënd loola andi ko matériel bi. Benn mën naa doon jumtukaay yi ñuy liggéey yëpp rek, aspirateur yi nga gis ak mën naa doon ay paan, mën naa doon bale, mën naa doon saabu, mën naa doon madaar, xeeti liquide yooyu yëpp daal lu ci nekk nit ñee koy jaayante di ko andi ngir jëmmi sëriñ bi. Waaye daal mbooloo mi mos ta taxaw fenn di laaj kenn dara, te teewut matériel bi moo sutoogun mbooloo mi ci aw doxin. Lépp loolu lépp nag kéemaanu sëriñ bi la ak tawfeexam ci liggéey bi. Loolu nag xel mu dal la ñuy gën a jural ne sëriñ bi moom rafetlu na liggéey bi te nangu na ko sëñ Murtada.
Ndax mag ñi ñoo choisir liggéey wala boog yéen yéen a tànn ay mag?
Jërëjëf. Sëriñ bi nag liggéey bi ba ñu ko joxee dafa waxoon ne ñim ci taamu mooy ñi nga xam ne weesu nañ yëfi ndaw. Moo waral soxna yi mel ci nii, ndax jigéen dafa am lu ko suñ borom binde, am lu koy gaar, te bu weesoogul fenn fi mën naa dem ba nekk ci biir liggéey bi dara gaar ko wala, te su boobaa loola la sëriñ bi doon bañ. Moo tax kon mu ne woon liggéey bi maanaam moom da si doon tànn ñi nga xam ni weesu nañ daal jëfi ndaw, nga xam ne naagu nañ ci yenn yi daal, ñooñu ñoom la sëriñ bi doon tànn Ngir ñu ànd ak moom liggéey bi. Daana ci sant lool itam soxna yi, ndax li ñu doon doon ay nuru ay mag, daana leen wax ne sant naa Yàlla lool, sant sëriñ bi, waaye maa ngi leen sant ndax ba ma ndigal li jotee, su ma gestu woon gisuma ko ànd ak man liggéey bi, dana doy waar lool ci man. Waaye ba ma gestoo gis leen te pas-pas bi dëgër lool ci yéen, kon sant naa Yàlla lool, sant sëriñ bi, waaye sant naa leen. Kon bokk na ci kàddu yi mbaykat yi. Sabab bi itam li nga laaj ne bokk na sabab yi nga xam ne moo tax soxna yi ab fii ci jumaa ji, soxna yi mag. Waaw, moom daal am naa liñ ci fàttaliwaat mooy rek liggéey bi daal mi ngi nii, ñu Ashabul Jannati bi. Képp koo xam ne daal am nga yéene jëf ci yoonu Sëriñ Touba, moom boo jokkoo ak ñun, incha Allahu daañ la wax matériel yi ñu gën a soxla, incha Allah nga mën koo jënd andi fi. Su ko defee loolu dana tax li nga xam ne dana gën a jàppale liggéey bi, ndax liggéey bi Sëriñ Touba, Sëñ Murtada dafa waxoon ne ñi ci bokkagut bu leen leen wax dara, ndax dañoo amagut taw feexu bokk ci, ndax ñee seetal ma ñee saytu Makka ak Madina ci ak set dañ leen a tànn, waaye yéen ñi sëñ bi leen tànn ci biiru tànnam. Yow sëñ Murtada waxoon na ko. Kon nag liggéey bi dañoo gis ne am na ñuy jugee ci régions yi faccanti ko. Ndakaaru am na li nga xam ne mooy alxaasimatul ula fi Sénégal, Touba gi nga xam ne mooy alxaasimatul thaniya it gis nañ ne fii la yëf yi xewe. Waaye yeneen régions yi nga xam ne ñoo wër Sénégal yëpp mbooloo nga fay bàyyi ko di ñëw, donte mënuñoo def alxames bi ñu ñëw, waaye buñ jëlalee 15 fan wala 20 fan yu ne, am ñoo xam ne dañ leen jaral ñu ñëw ñaq fi mu ngoon jot ñu wàññeeku waat dem ngir jëmi Serigne Touba. Loolu kon bari nañu koy def ci façon yi faccantikoo. Ñooñu nag ak fu ñu mën a nekk, buñ dee dégg nañ xam ne seen liggéey bi ñu ànd ak ñoom daal mooy liggéey bi muy Ashabul Jannati bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu setu jumaa ji, ñoom la ko sëriñ bi jox teg ko seen loxo. Kon ni jeexalee ci ñaanalaat sëriñ Babacar Bousso mi nga xam ne sunu borom moom la teg ci boppu njabootu waaye sëriñ gi, sunu borom dolli ko fee yàggal te wéral ko. Ñi ñu àndal liggéey bi yëpp itam sunu borom dolli leen a kattanal, te liggéey bi lépp loo xam ne ni luy nuru gis ci sa bopp la wala ak yàq, Yàlla bu ñu si dab, ndax bariyaanu lu nit def si lu baax, waaye bu sa amee ak gestu lu mu néew néew rek day yàq lu bare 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 bare. Loolu nag Yàlla ñu si Yàlla musal ba du ñu dal ci liggéey bi, ndax xam nañ ab dayoom wala boo xam nañ ci as suut ab dayoom fi mu toll ak màggaayam royam, hatta ba ci nit ki lu mën a am ci soxla sax, bu ko fasee ci liggéey bi suñ borom mën na koo defal ci lu gaaw a gaaw, rawatina yeneen. Kon nag ñi ngi ñaanal sëñ Babacar moom, di leen sant bu baax na sëñ Mourtala, ndax lii lépp nga def te jàpp ko waxtu yu bari di ko def ngir yaatal liggéey bi rek. Gis na liggéey bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa la bu mucc ayib rek nga def ko ngir yaatal liggéey bi, loolu ñu ngi la ci sant bu baax a baax. Te xam ne lii lépp itam ci jumtukaayu liggéeyal sëriñ bi la rek, ndax nit ku ne ak fa mën a jàppee liggéey ak kër balaa mën a taxaw, ministre day am, ferrailleur am, maçon am, meuleur am, yëpp am. Su ko defee buñ boolee yooyu yëpp man bu sottee rek mën naa doon kër bu sotti. Kon itam lii ngeen def itam ci li jàpp ci liggéey Sëriñ Tuubaa la ba tax mu gën a mën a yaatu. Ñoo ngi leen sant bu baax, leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.